Aca top, c'est parti, demi-finale poids léger. Jammeh Ndagga Ndiaye. Waaw, Jammeh kan la am ni? Tugal ne Bawol. Jammeh Ndagga Ndiaye, Tugal ne Bawol. Deuxième demi-finale war a dox si diggante gis na lii bu mbel soog o Ndiaye ami faya ko. Jammeh door na koy naax. Tugal ne moo ngi réclamé, lan lay réclamé? Ndeysaan, dëggal ma mbayang lum la muy wax ca ginnaaw. Tugal ne Bawol. Jammeh Ndagga Ndiaye, demi-finale poids léger fii ci arène bu Ngooj. Koni la fa série de Ndagga Ndiaye. Ndeysaan, Jammeh fàq na ko, sàcc na tànk ba, suli wax ba. Tugal ne résisté. Tugal ne Bawol. Jammeh Ndagga Ndiaye. Jammeh ba mu ca wet ba, Jammeh nga koy dajale. Jammeh Ndag, Tugal ne Bawol. Jammeh am na ngemb, tegal na ko sees, door ko ci suuf. Xooli l'avancée de Ndagga Ndiaye. Jammeh Ndagga Ndiaye daan na Tugal ne Bawol. Kon demi-finale boobu jeex na. Jammeh Ndagga Ndiaye se qualifie en finale. Waaw.
General TV non give me that, give me goal, na camera man.